Yo, Zigzag A Hamza waslu ak corona wënda waa ak lu mënti xewit nañu sant rek. Nattu ak balaa la Yàlla koy tege te misal lay woon jàmbi saa su ne ngir ñu mën a dëpp dellu gën koo jege. Nañu dellu tuub te ànd bokku ñaan, saxoo sikar, jàng alxuraan. Borom bi yërmandem rëy na ci jaam, ñu dagaan ko jàmm ci xarnu bi. Ñu farlu yelleefu set ak sel, def ci yitee te ñu dem ak xel, te moytu te topp tegtal yi mën nañu xettali. Waaw, nañu jug ci teel, ñu bàyyi xel conseil ak ndigal yi te sàmmonte këri docteur yi, jaxasoog marché yi ak oto yi. Lii du lu ñu war a d'accord te état bi yokku ci yite comme campagne bu ngeen bëggee falu jiite, génne leen kaañ bi ngir fagaru jote. Ñu bàyyi caaxaan bi te askan bi nite, ñu jóg bañ a xaar, takku ba tër ko, ku nekk sa waar fexeel matal ko. Boo joxe xibaar na wóor, càmbar ko, man ko jonko fagaru daan ko. Corona out may inzil sifaayka makaana daa'i yaa saafi salaamatan.